Dal leen ak jàmm. Kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaasa, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog foog ne àdduna dafa tukki, fekk booba sa bos rek a làqu ndax jant bañ la làq. Juróom-ñetti nit yi ñu jàppoon ci mbirum cocktail molotov ba tax ñu làq leen jant bi, am na ku leen juróom-ñeenteel. Ndeye Awa Diop la tudd. Fa enquête ba toll la Marie-Louise Ndiaye bu L'Observateur xëy di faram-fàcc ci L'Observateur ci xalimaam ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi mu ne commissaire Bara Sankaré ak i ndawam bàyyi wunu dara ngir leeral fan la cocktail molotov yi bawoo. Juróom-ñett yi ci njëkkoon a jàpp 25 ci weeru avril ca diggante Malika, Kër Massar jàpp Géejawaay, di Umar Aliou Biteye, Amath Biteye, Amadou Fofana, Abdourahmane Mboup, Baye Mbaye Kane, Kapo, Ousmane Badji ak Khadijatou Diallo. Te ñoom ñëpp ñu mujjee leen a defeere, di leen toppee association de malfaiteurs, complot ngir taal réew mi, daaneel nguur, ba ci yeneen i tuuma. Ndeye Awa Diop nag moom lañ ci mujjee jàpp, waaye ci kanamu doyen des juges Oumar Maham Diallo dafa weddi ba mu set lépp liñ koy tuumaal, ne mësu cee laale. Waaye yéeni kay uri 15 angle konis bi nee na taxul takk der yi teggi seen tànk, danoo wéy di gëstu ba gis ne ndaw si da doon joti koppar ak di ko jàllale ngir ñu mën caa financer liñ doon waajal xaaju guddi gi mu doon yónnee Wave ak tur yam ko doon yónnee, te gaa yi jot leen a teg loxo. Moom la ko takk der yi génneel. Lii tax moom Ndeye Awa Diop mu dugg ni ruba ñi dugg ci kaso yi te nu tas leen ci diggante kaso bu Rëbës ak ba nekk ca Ziguinchor. Métital yu doy waar lañ fay dund. Les Échos yéene kaay ne moo tax ba Observatoire national des lieux de privation de liberté di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yam, ne du dëgg te du yoon. 257 yu nekk ca yooyu le kaso di arto dem ci grève xiifal, di lu doy waar luy xewe ci réewum Sénégal. Réew mi altine 8 fan ci weeru mai ci lañu jàpp procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Vox Populi ne ca boobu procès muy waa cour d'appel di Mame Mbaye Niang bu ñu fa sax a séentu Ousmane Sonko, ndax duñ fa gis sax ab takk ndeeram. Su aane moom maire bu Ziguinchor boobu le bés ca Ziguinchor la ko nar a fekk, ndax dafa woote nar caa teg itam acte 2 bu désobéissance civile. Conseil municipaux ya ñoom la fa woolu. Ki woote waxtaan di njiitu réew mi président Macky Sall. Journal L'Info nee na liy dëgg moo di gars yi ëpp doole te farit yi ku jéggi nee nañ duñ ca dem. Yéenekaay bi ne gannaaw Ousmane Sonko ak Aminata Touré, Déthié Fall nee na demul, Thierno Alassane Sall nee na demul, Malick Gakou nee na demul, docteur Babacar Diop maire bu Thiès itam nee na demul. Walf Quotidien bii dialogue daal moo nar a wane xëlu sël yu ndaw yi ci biir mbooy gi, wane itam daagu jinne yu màggat yi, ndax gaañ muy waa nguur gi ak ñi fari ci ku jéggi ku nekk ak la ngay cay teg. Waaye Yewwi Askan Wi ne dafa amul benn sens. Déthié Fall ne liy dëgg sax moo di moom président Macky Sall 10 weer rek moo ko fi dese, na ko toog xaar mu mat mu abal leen. Docteur Babacar Diop Gelwaar ne moom xalaatul bokk ci waxaale ak di naxasaale ba juboo. Thierno Alassane Sall ne mbir mi ci boppam moo dëgguwul. Si du Quotidien gaa yi fari ci ku jéggi kay lànk lañ def ne jalooguñu. Journal L'As ne waa pôle des non alignés itam joxe nañ ca seen xalaat. Xalaatub waa Yewwi Askan Wi ci Khalifa Babacar Sall, Barthélémy Toye Dias ak président Macky Sall mi gisee woon keroog boole ci doon laamisoo ci lii Quotidien ci lañ xëy ñoom waa Yewwi Askan Wi di yebbi la leen naqari waa service communication bu palais de la République, ndax nag danoo jàpp ne li ñu def ay tuuma rekk la. Ci Vox Populi waa conférence des leaders di fa seetal Khalifa Babacar Sall, Barthélémy Dias ne lëkkaloowuñu benn yoon ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Enquête yéene kaay ne lu ci mën di am daal moom Khalifa Babacar Sall bokkaat ci yëf yi moom yitteel na ko ba àgg ci lool, ndax nag teg nay chantier ba noppeet door bu yàgg tournée nationale bi mu duppee mottali yéene yéeney Déthié Fall ci buñ ko defee njiitu réewum Sénégal. Wax na ko waa journal Les Échos. Njiitul PRP ne keroog 2024 bés bu déggee daal yi askan wi dinañ gis Sénégal bu neexate naat. En attendant moom bari na luy xew ci Sénégal neexul naatul. Li ci journal Bés bi Le Jour bind ci la bokk. Yéenekaay bi ne ab réseau chinois la boo xam ne ci internet bi la nekk di dóor dëbb li njaa ak i tegi dil, ba tax fi mu toll takk der yi teg na ci loxo lu toll ci juróomi chinois yu nekkoon ci appartement ca Ngor. Ca Thiès jàppati nañ fa ay faux billets. Tribune yéenekaay ne ñetti nit la, kenn ka réewum Gambie la fekk baax, dañ leen a jàpp ak 50 million ci xaalisu CFA ci ay faux billets. L'Observateur ne benn dëkk ñaari gaar di Thiès kay léegi tey mu nekk sele bu yoonu defkatu ñaawteef yi, ndax nag journal bi nee na ci diirub 5 weer rekk lan fa jàpp ci ay faux billets ëpp na 4 milliards ci xaalisu CFA. Mbëggeel daal ndeke moo ëpp milliard, capitaine borom la. Libération yéenekaay ne waa université Alioune Diop bu Bambey duñ ko weddi, benn agent bu UFR économie et management moo fa nopp benn xale bu jigéen, labat ko ba sonn, ndaw sa lànk, mu koy naxtaan tax mu jox ko épreuve yi examen ya. Xale bu jigéen ba itam jël ko ba noppi jàllale ko ci ay xaritam. Épreuve ya tas, coow la itam tas wesar ca université Alioune Diop ba nekk ca Bambey.
Dañu yeewu dakkal lii di njàng mi, ñu amal sax waxtaan wa taskatu xibaar yi foofee ca gox ba ngir daal ne nañu yore lycée ba dara baaxu. Ñu sax bëgg ab mission d'audit ngir yëfi daal di leer ca lycée d'enseignement bu Diourbel. Alimatu Sarr.
Ces profs-là qu'ils ont dénigré hier m'ont formé. Mbéjum kanam nag borom a koy fajal boppam.
Yile jàngalekat gis ne autorité yi dañu leen di xoqatal, di leen menacer. Li ni mel tukkee ci réunion bu ñu amaloon mu jëm ci bilan gestion bu lycée d'enseignement général. Jàngalekat yi nag dajaloo di ko ñaawlu. Thérèse Efficeni Sambou, professeur bu philosophie.
Nous avons assisté à un monologue de l'autorité, une mascarade.
Autorité yi dañoo ñëw di ñu menacer, teg ko ci kaw délégation bi ëmboon na professeurs yi, naka noonu élèves yi bokk ci gouvernement scolaire bi. Joxuñu sax kàddu. Gouverneur ak inspecteur d'académie dem nañu ba ni ñun dañoo irresponsable, ba jox sax ordre commissaire mu jàmmarloog ñun suñu manifester.
L'ordre de mater toute velléité de contestation au lycée.
Professeurs yi tey nag lañu bëgg moo di ab mission d'audit ci mbir mile. Docteur Pape Fary Sey, professeur d'histoire ak géographie ci lycée d'enseignement général.
Ñuy ñaan proviseur, ñaan inspection d'académie bi nga xamante ne moo ŋànk jàngale bi, mu yónnee fi mission bu càmbar doxalinu école bi, ba bu ñu jógee ci càmbar googee ñu mën ci jël ay décisions yoo xamante ne yeneen génération yiy ñëw ci lycée d'enseignement général dinañ fekk école boo xamante ne élèves yi li ñuy dugal ci école bi mooy delluwaat ci école bi.
Ñu ni nag seen lycée bi la fa baaxul bëri na te dafay nasaxal njàng mi.
Peinture bi ñu ko peinturoon moo fi nekk ba léegi, waaye soxla nañ ay classes yu yees, ay bloc sanitaire yu yaatu, matériel bi nga xamante ne suñ mbokk scientifique yi dañ koy liggéeyee ci laboratoire yi, waaye itam soxla ay tabouret yoo xamante ne xale yi ci la ñuy toog. Soxla nañ tam ay salle de classe. École bi war naa mën a génne loo xamante ne dinañ ko delloowaat ci biir école bi.
Professeur yu lycée d'enseignement général di woo autorité yi ak opinion internationale ci mbir mi ndax ñu mën a àggali njàng mi ginnaaw bi nga xamee ni l'examen yi li ci des bareetul. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr, naam sax am na jéego ñu def yu bari. Dem tàggatu ànd ak Diagne Malal Junior.
Jërë ngeen jëf. Ñu daal di dooree xabaar yi ak lu jëm ci wàllu Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U17 yi. Xale sénégalais yi si aljuma ji daal di nañu jeexal seen wàllu poule bi. Dañu ci daal di am kon ñetti jogante, ñu jëlee ci ñetti ndam. Dañoo mujjee tëcc ci aljuma ji ñii di waa Somalie 3 bal si dara. Sénégal daal di kon qualifié, jël pay ca poulam ba, topp ca moom Algérie am 4 poñ, topp ca Congo. Kii di Somalie moom dafa daal di kon ñibbi ca këram ndax dañu ko daal di éliminé gannaaw mu amee ñaari défaite ak benn match nul. Nu ni nag danañu amal àllarba ji di ñëw quart de finale yooyu le jongante. Si wàllub Coupe d'Afrique ba léegi, amal nañu si aljuma ji itam tirage au sort bu jëm si Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U23 yi. Ñu ni sa poule A ba, Maroc bi daal xew bi moo ca nekk, Ghana, Congo ak Guinée. Ca poule B ba nag, Égypte, Mali ak Gabon ak Niger ñoo fa nekk. Nu waxtaanee wàllu football bi si réew Sénégal gi ak lu jëm si 20eelu bi journée championnat national Ligue 1 bi nag daañu amal 20eelu bi journée. Nu ni si programme bi ASER ji Jambar ak Stade de Mbour, Dakar Sacré-Cœur laale ak waa Jaraaf. Dimanche, Pikine Casa Sports, Tëngéej dafa dem fekki Linguère ca Ndar, Génération Foot dalal ca Déni Biram Ndaw AS Douane, Guédiawaye dem Thiès dajanteeg waa Snap Excellence, Gorée laale ak waa Sonacos. Football bi si wàllu biti réew itam, jàpp leen ni ci aser ji ca Espagne moom daan fa amal final Coupe du Roi. Real Madrid moo de jongante ak waa Osasuna. Ca Angleterre, Manchester City mooy jongante ak waa Leeds, Tottenham laale ak waa Crystal Palace. Ca Allemagne nag, ñii di waa Mönchengladbach ak Bochum nooy suwe, Hertha Berlin laale ak waa Stuttgart, ñii di Fribourg jongante ak waa Leipzig. Nu jeexal ak wàllu basketball ak final Coupe Saint-Michel bi ñu war a amal si aser ji ci stadium Marius Ndiaye. Ñu ni nag Douane moo di laale ak ñii di waa AS Ville de Dakar, final boo xam ni waa Ligue de Dakar kon nañ ko bëgg amal mu doonub fête. Kii di Alfoutiyu Diop, nekk secrétaire général bu Ligue bu Ndakaaru, dikk na ci matukaay yu ñu jël ngir lépp jaar ci yoon. Mi ngi yëkkati kàddu mi ci jokko bu dox digganteem ak Sodé Thiam.
Di ñaari équipe yoo xamante ni xamante nañ parce que yàgg nañ partager même terrain d'entraînement, même lieu yi, que pratiquement ñoo bokkoon sax même ay supporters. Donc ci loolu dañu yaakaar ni dañ am benn fête boo xam ne nañ ko jouer dans le fair play. Donc Ligue de Dakar jël na disposition yu mu daan jël comme ni mu ko daan defee concernant sécurité, concernant l'organisation d'une manière générale. Benn xaw kii rek moo ci xaw a am mooy stade Demba Diop bi nu mu xaw ay xat, surtout parking bi. Donc pour loolu, Ligue de Dakar jël na disposition pour wàññi afflux ci biir parking bi, commercialiser parking bi, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo am accès ci loge bi rek ñoo mën a dugg ci parking bi cette fois-ci. Donc koo xam ne amoo carte loge wala amoo bracelet pour loge, doo mën a accéder ci parking bi parce que am na travaux yu fi nekk te pour sécurité nit ñi mënoo jël benn nombre bi ci biir parking bi. Beneen bi mooy côté sécurité bi. Donc En général, finale yi police rek lañ daan jël. Boo dee xool, police rek moo daan couvrir finale yi, mais bii dañ jël benn société privée boo xam ni ñoom tamit dañuy ñëw dimbali waale waa police ci liggéey bi. Ñooñu sont ay civil la ñuy nekk, dañuy nekk ci biir stade bi, tas ci biir stade bi pour donc dina am 20 éléments de plus la ñoom ñu ñëw jàppale waa police ci biir ak ci biti stade bi. Que finale bi, c'est pratiquement en semi nocturne, day xaw a guddee parce que 18 heures le coup d'envoi bi. Donc loolu parrain bi moo ko demandé, mooy le directeur de collège Saint-Michel moo demandé pour ñu defal ko heure boobu, parce que ñoom dañ comme weekend bi dañuy defaale seen weekend culturel en même temps, donc dañu am ay activités yoo xam ni dañ koy dérouler foofu. Donc suite bi day ñëw greffé wu ci biir final bi.
Jaa ngeen jëf, loola kon mooy li gën a.